Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Sëñ bi, jox ndax yow fan nga jëm, looy def nii? Ah, da ngay I da ngay jékki-jékki rek dugg comme ça yow.
Looy laaj ci fu ma jëm yow? Yow yaay kan ba may laaj fu ma jëm laa wax.
Sa waay tàng nga xool te nga def ndax ñu waxtaan ci jàmm. Lan nga bugg koy xool?
Gis nga sama tàng xol sa yoon nekku ci ah.
Bul yaa
Na mujj tey ma ñëw fi ngay lijjanti sama tàng xol, dégg nga li ma la wax?
Xoolal, gis nga affaire bi ndànk dong la. Lan nga bugg? Waxal li nga bugg ma dimbali la.
Yow doo ma dimbali nga wax li nga bëgg. Sa yoon nekku ci sama tàng xol. Capot VIP lay seet.
Sëñ bi, xoolal, àdduna lépp naxante dong.
Yow tey sa loxo nga naa man naxante lan laay naxante ak yow?
Sa waay tàng nga xool de.
Sa yoon nekku sama tàng xol, doo dégg.
Dugal, mi ngi ci biir ci kii.
Kenn xamul looy nuroo la sa ñaawaay nga naan.
Yoo koy waxal lu la neex. Kii tàng na xol, mu mel ni ku rey nit nii. Ma ñàkk sama ndee kii bu duggee ci biir moo saganoon mu noq sama patron. Xaaral ma dugg ci.
Eh, ana capot yow?
Yow, affaire de ma civilisation yi mooy lan? Sooy dugg si kër jàmbur doo nuyoo.
Waaye dama am taw nuyoo. Ana capot la wax nga naa ma affaire de ma civilisation. Eh, duma sa morooma. Ani capot?
Gisuma capot.
Waaw, lu xew fii? Yow la kan?
Naa kii dugg fii nuyoowul di yuuxu nit ñi.
Doo def nang, boo dugg si kër jàmm doo wax nang si weeru koor.
Yow su may wax ndànk yaa ma koy wax yow.
Si weeru koor.
Ah, dimbali ma nga daa weeru ko. Ani capot laa wax. Ok, fii laa koy toog xaar ba muy ñëw, du ma bouger centimètre.
Salaamaaleykum. Booy, ban nationalité nga?
Dimbali ma waaye looy nuyoo nii rek yow. Dimbali ma waaye yow.
Sa nuyu yi bari na trop waay.
Xam naa ne tàng nga ni mbàq de. Lu ko fi jar ngay mel ni procureur. Fexeel def sa bopp emprunté sax xaw a sedd tuuti ba di ngeen di ko torop say njañ.
Sa waay yow xanaa da ngay tooñ.
Waaye dinaa la tooñ.
Yow nag ma xam bay dugg sama gàdda di ma wax n'importe quoi.
Waaye doo ma dimbali nga naa ma xam sa dama laa bëggut a xam.
Gis nga man duma sa moroma, danga may laajte boo ma xamul. Yow yaa osé fekk ni ku toog xamoo ko ngay am looy wax ak moom, maa nga may dépassé ci ay parole. Ba boo ma xamul danga may laajte ah. Dégg nga li ma la wax? Ani Kapo moom laay seet.
Dëkkuma fi de, dëkkuma fi de.
Jógal wëral ma Kapo. Yow jógal ko yow.
Xool ko ci toilette. Kapo. Fekkoo fi kenn ci. Kapo fii boo ko woowee benn yoon rek day wuyu, bu wuyuwul rek nekku fi, bu wuyuwul rek nekku fi waaw. Ba lan la lu xew?
Yow da nga xam la laay seq Kapo ba ngay laaj lu xew. Kapo laa soxla nga may laaj lu xew. Lan mooy sa yoon ci li xew?
Ah mais dama lay laaj rek.
Loo may laaj?
Damaa xam ni weeru koor gi jàmm ci gën. Wallaay li
Gis nga weeru koor gi moo tax sax may am ak yow parole yu sedd. Bu doon tan weeru koor gi mat sëñ bi bu ma lekkaloo sama mbañaa ok? Xamoo ma xaw ma la.
Waaw léegi doo dem ba heure dog jot nga ñëw.
Su may dem du yow yaa ma koy wax de. Kapo laay xaar fii ba mu ñëw ma soog a bouger.
Aji. Tam kenn nekku fi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waaw mu ñal rek léegi léegi sa waay yegg si. Voilà, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Ana kii bi?
Waaw
Waaw mais Kapo yow foo nekkoon?
Ah sa waay nànk de.
Ay noppil si suba ba tey maa ngi fi di la seet
Nànk.
Non non dalal, defal nànk.
di la xaar.
Déet nànk, kilifa gi ngay waxal.
Kan la?
Moom daal ñëw na fi, fii laa ko fekk mu ne yow lay seet. Waaye tàngooram gi ba léegi wàccu ko.
Yow nee naa la nga bàyyi tudd sama tàngoor yow.
Oh oh oh, frère, frère, frère.
Yow lan la yow lan mooy sa problème? Kapo kii xanaa xamuma.
Waaw, ok, waa nànk.
Eh kii wax ko may kana.
Waa dalal, mais yow, mais yow la kan? Et puis yow eh.
Kapo am sooy yóbbante.
Ah, yaay livreur bi, ok. Mais grand, la mooy sa problème?
Kapo dama am lu ma metti, dama am lu ma naqari Kapo.
Mais moom da doon xeex fii kenn ci kër gi wala la?
Xeexut ak kenn, man daal la fi naroon a jàppanteel. Ma def samay fee mu ngéwal ba génn ci.
Ok. Ok, gival grand, dalal. Ah, àdduna amul solo, kenn ku nekk ni ngay solo, you know.
Yow Kapo dama am lu ma naqari, lu ma metti.
Ah non, bësal ak sa xol. Est-ce que mën nga ma wax la moo la naqari? Da nga bës sa xol rek quoi, you know.
Ne metti di xam naa ne du lu yomb.
Lan la? Wax ñu ko.
Kapo loolu mënu ma ko wax. Kapo li ma naqari mënu ma ko wax, dafa ma metti tellement que man mënu ma wax loolu.
D'accord.
Kapo
Kon na jóg dem kay.
Non non non, bu dem. Kii état bi mu nekk ni nga ko bàyyi muy génn. Gis nga kii état bi mu nekk.
Ah gannaaw lu ko metti nangu koo wax kay.
Boo ko non, mais nit nag boo amee lu ko naqari ba xolam yëngatu, non buur doo ko bàyyi muy dem noonu, sinon bu génnee mën a def musiba.
metti na ma trop.
Ki daal dara jàpp ko lu nakari deret.
Non, defal nag, nit bu amee lu ko naqari da nga koy defal. Léegi grand, xam nga nu ñuy def? Bësal ak sa xol ni état bi nga nekk moom du ma la bàyyi ngay dem, parce que on sait jamais, mën nga génn jotawaat ak keneen, sa xol naqari nga def lu ëpp. Nit bu àndul ak sagom da nga koy téye. Léegi xoolal lii, bu la dalee da ngay giif, jar na ko nga tëdd ci lal récupérer, nelaw ba yeewu.
Ok, léegi da ngay jóg ñu dem ci néegu xale bi, ah, sama néegu doom ji, nga tëdd nga récupérer ba ci kanam, nelawal, jël sa temps. Fii kër Capo VIP la. Boo nelawee ba yeewu nag laa bugg sa xel dina ñëwaat, ñu mën a waxtaan.
Capo, affaire bi naqari na ma de.
Non, xam naa loolu.
Métti na ma trop.
Gifal, gifal.
Kapo.
Gifal, jógal.
Yaa ngi def lu danger nag.
Non, grave, man dama koy gérer.
Ko ànd ak sagoom nga jël ko yóbbu ko ci néeg.
Grave, jógal, jógal. Kaay nga récupérer, nga dallu, nga nelaw, nga nelaw ba kiif ba sa xel ñëwaat. Ñëwal, kaay. Kaay grand, kaay.
Naqari na ma.
Kaay.
Métti na ma trop.
Non, c'est bon. C'est bon, kaay.
Est-ce que ça va? Yow ko ànd ak sagoom nga jël ko yóbbu ci néegu gone yi, léegi mu rey dafa wala mu rey gone yi, nga indi ñu musiba ci kër gi. Yow li yoo tax li lay dal di la dal, lii doo nga tax li lay dal di la dal. Nga defee ni loolu dëgg la. Musiba bu nekk yaa ko indi ci kër gi. Kii ak bëtam yu rëy yéeg, ah, rasaam yi mel ni ab goj. Wallaay bis booy dof dof lu bu la xojee ci biir, nga xam ne Yàlla julli la santaane.
An sa waay?
Mu ngi ci biir.
Lu muy def ci biir?
Kapoo jël na ko. Calmé naa ba sonn, waaye tàngoor ga mu amoon ba léegi moom la yor. Kapoo jël na ko nag dugal ci biir. Eh eh eh. Ndibe Ndib, foo jëm?
Xoolal, bu Kapoo génnee.
Waaw.
Ne ko Diib nee na bàyyi na li ma desel, ne ko jël.
Xoolal. Déet, déglu ma.
Xoolal. Waxal nag, xam naa gis nga affaire bi. Te xoolal, ma sama ndey, xamoo li xew. Gis nga kii di ko dal, xabtal la, xabtal. Xam nga xabtal. Dafa tëdd di def lan?
Moom kay fii la nekk. Day aalu rek.
Léegi li mu Lan lay def ci biir laa
yuuxu ca kaw. Ah, Kapoo ko yóbbu ci biir, nee na tëdd ci néegu xale yi, jàppanteeg nelaw.
Wëy Bu yeew di ñun ñëpp lay dëgg suñu woon.
Amaana bu yeewoo.
Gis nga xabtal la.
Ah waay.
Xoolal.
Wuy ma, déet, mënagoo dem kon yow.
Defal, xoolal, ma ñàkk sax gis li ko dal, dama koo xam. Gis nga dégg ba ma ne. Waaw. Am na ku fa nekkoon koo xamante ne bii Ibou Zini Fay lañ koy wax. Dañ koo xabtal. Waa këram ñëpp la jël dugal leen ci teen. Jàpp ay jabari jaamur ñëpp, ñii muy noq, ñii muy tëddee. Gis nga ñu gaaw fii dem. Xam nga kër gi amul ay jigéen yu mag, kenn moo fi nekk. Ñun ñëpp lay tëddee.
Ah, kon yow mënagoo dem. Kon tegal nii sa saag bi, ñibbi amul. Comme ba muy neex ñun la, bii nakar tamit na nekk ñun. Nañu tëddee ñun ñëpp.
Defal nag ma xoolal, xoolal, dama lay noq de. Moo Kapoo lan la ñuy def ci biir, da nga koo xam.
Wallaay na ko tëddee, bu jógee foofu ñëw si ñun.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.